Waxee ak li war a baax ci réew mi, loolu la ñuy déglu.
Waaw yaa ba léegi ci Madiambal Diagne, wax na ko mu ni moom moo évacué daanaka Adji Raby Sarr mu génn réew mi. Wax na ni encore ba léegi dossier Adji Sarr, Ousmane Sonko, premier ministre Ousmane Sonko, xam ma li tax du ko tuddaat, du ko lëm ba daat encore, parce que te naam bu fekkee ne mën na koo lijjanti na ko laal, parce que nee na ba léegi mu amul fitu laal li nga xamante moom mooy sa dossier.
Man sama wax mooy lenn rek, gis nga, comme ni ñuy wax rek, wax dëgg gémmiñ guy toj du wax jàmm. Parce que ñoom ñoo jugé, ñoom ñoo accusé, ñoo jugé. Léegi raison bi tax ñu jël Adji Sarr dawale ko laa xamul lan la. Adji Sarr bi muy dem nekkul woon ci état war a mën a dem, parce que am na nee na dafa am dëgg, amul dëgg. Benn jugement bi jël na dëgg jox ko Ousmane Sonko ne violé wu ko benn. Parce que nit booy wax tam da ngay wax loo xam ne moom méngoo ak li yoon àtte. Parce que tey bu doon dañu condamné Ousmane Sonko ne dañ koo tëj, dafa violé Adji Sarr, kon heure bi tey un Adji Sarr, Ousmane Sonko mi ngi ci kaso bi. Beneen bi nga xam ne moom laa ciy teg mooy Adji Sarr bu amoon dëgg, ban raison la am pour daw? Parce que citoyen sénégalais la comme ñëpp, lan lay daw?
Jigéen la, amul doole aussi.
Waaw, may ma rek tuuti, parce que benn protégé bi boo jëlee nit sañ koo waxloo, sañ koo defloo ci benn moment, di ko waxloo, di ko defloo ba benn moment amatul sañ-sañu génn, amatul liberté, ne moom nañ ko protéger parce que xam na ne nekkul ci dëgg. Beneen yëf bi bu amee toog moom ci boppam tey Baye Mbaye MC Niass taxaw mu enregistré ay vidéo, ñii dañ may tëddee, nekkuñ ci dëgg, lii complot la. Loolu Adji Sarr moo ko wax, ñëpp a ngi koy dégg. Kon am na ci loo xam ne bu xasee ba weesu nañ ko bàyyi mu féete ginnaaw, parce que bu ñu demee ñoom ba am benn faiblesse boo xam ne nekkatuñ ci dëgg wala amatuñ point fort nga seen opposition bi, bu yeboon nañ ko teg teg ko, mooy dañu xam ne du dem, du dem, mooy dañu taxaw di sosal Ousmane Sonko. Salaamaaleykum wa rahmatulah. Salaamaaleykum. Allo. Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Soxna si, mbaa yéen a ngi ci jàmm?
Macha Allah, ñuy sant bu wér.
Waaw, man la trop Baye Fall nekk Allemagne.
Waaw, Baye Fall, ziar nañ la.
Ñu ngi ziar bu baax a baax.
Macha Allah, alhamdulilah.
Maa ngi doon déglu léeg-léeg benn dof bu la wax léegi ak yow nii si YouTube bi.
Dëgg la kay, dëgg la.
Xam nga ñun ñëpp ay doomu Sénégal la, ay Sénégal la. Yaa ngi dégg soxna si, ñu suñu Sénégal. Ñun dañoo war a soppi dox. Du wax joo xam ne ni da ngay am yar, am teggin, xam am baay, am nijaay, am mag, am kilifa. Waaw, man mi di wax ak yow, Touba laa dëkk. Am na loo xam ne rafetul c'est tey booy wax si biir mbooloo, ñëpp di la déglu, dana am ne waxe ak ñëpp. Yaa ngi dégg, parce que tey li ñuy wax nii si Ousmane Sonko, Ousmane Sonko dafa am ay doom, am yaay, am rak, am ay mbokk. Yaa ngi dégg, ñun ñëpp ay doomu Sénégal, nañuy wax waxi politique, ñuy wax lu jëmale Sénégal kanam, mais ay xastaate, ay waxi ñaaw, loolu lu passé passé na, nañ fexee liggéey Sénégal mu jëm kanam. Loolu la ñu war a waxtaanee. Waaw, nit bu defee lu baax danaan defee lu baax, nit bu defee lu bon danaan defee lu bon, mais am na yoo xam ne waruñu. Waaw, maa ngi leen di jaar leen di.
Jërëjëf. Jërëjëf Baye Fall.
Waaw.
Jërëjëf.
Yàlla may jàmm, Yàlla Sénégal
Amiin. Amiin yaa rabbi. Amiin yaa rabbi.
Bëri ay tool si barke si naaw si barke.
Amiin yaa rabbi. Baye Fall, jërëjëf, ñu ngi rafetlu sa xalaat. Macha Allah, jërëjëf, ñu ngi kontaan ci yow Baye Fall. Ku bëgg a woote defal 77 376 31 52.
Jeex
Dañ naan ku wax feeñ.
Ku wax feeñ.
Waaw, loolu la rek fii moom bu kenn mere kenn.
Mi ngi noonu, je crois que émission bi wax naa ko chaque fois, moo ko ñoom ñuy seetaan partout dans le monde ak fii.
Waaw, ku waay woote rek boo waxee ñu xam sa mentalité ak yow la kan.
Ok, mais yaay, ñun dañuy gis tamit nag ni yenn ci ay chroniqueurs dañuy dal ci kaw ñi nga xamante ne moom mooy ci opposition bi. Dal ci kaw Bougane, dal ci kaw Amadou Ba, dal ci kaw ñeneen ñi. Mais bon, nañu bàyyi tamit sénégalais yi tamit ñi nga xamante ni am seen gis-gis ci Ousmane Sonko ak ci Diomaye, parce que d'abord c'est ki politique la, ñu bàyyi leen ñu wax li nga xamante ne moom la ñu xalaat, après ñu avancé.
Waaw, ñoom entre auditeurs rek ñooy waxante, xam nga ñun moom may nañu liberté d'expression. Donc ku nekk am nga sañ-sañu wax.
Dakar moom tëdd njaaxanaa.
Allo, salaamaaleykum wa rahmatulah. Salaamaaleykum wa rahmatulah. Allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Na nga def?
Maa ngi fi, ñu ngi sant bu baax, macha Allah.
Yaa ngi si jàmm bu baax.
Ñu ngi sant bu wér, macha Allah.
Waaw, seen benn auditeur la bu leen di woo depuis Casamance Kolda.
Naka waa Casamance, mbaa ñëpp a ngi ci jàmm?
Ah, ñu ngi sant Yàlla.
Alhamdulilah.
Bu baax, ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Macha Allah.
Di rafetlu seen émission bu baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ah, di kontaan si yéen, man moom chaque jour kay dama leen di topp gars laa la seen.
Macha Allah, ñu ngi kontaan, ñu ngi kontaan bu baax. Tur bi naka la?
Man Kéba laa tudd. Kéba Dabo.
Ah, Jeeba, ah waa, ñu ngi nuyu waa Casamance yëpp di ko jaaral ci sa loxo.
Ok, baax na, jërëjëf.
Jërëjëf Kéba, jërëjëf.
Jàmm bu baax.
Ñu ngi sant, macha Allah.
Ma ne mbaa yaa ngi si jàmm bu baax.
Maa ngi sant bu baax, sant Yàlla di ko gërëm.
Émission bi rafet na, ñu kontaan nañ si lool.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, di wax gars yi bu ñu yàkkamti, ñañ tee rek, nañu tee rek, def ndànk rek.
Incha Allah.
Waaw, affaire bi moom léegi mu leer, léegi mu leer.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, teel a yuux moom jaru ko. Waaw, teel a yuux moom jaru ko gars yi daal, parce que ainsi moom ay Madiambal Diagne, Adji Sarr moom nañu tey rek. Madiambal moom daa gaaw wax moom, moom na tey rek. Xaar tuuram rek muy ñëw.
Jërëjëf.
Waaw, parce que ku taxaw gars yi nga ne nga ak Adji Sarr lu mu def si réew mi, nga ne nga taxaw gars yi si kanam Sénégal yëpp, nga ne kooku yaa ko dugal si sa oto, gars yi génnee ko. Non, jarul sax muy wax, ñun ñëpp xam nañu gars yi nu mu demee, waaw.
Jërëjëf Kéba, ñu ngi kontaan sa woote.
Waaw, président bi nga la premier ministre ba, ñu ngi koy ñaan, ñu ngi leen di ñaanal rek.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, ñaanal si réew mi gars yi jàmm am fii rek.
Amin, amin yaa rabbi, jërëjëf. Ah waa Daouda, ku bëgg a woote rek defal 77 376 31 52. Continuer, Daouda.
Ñoom moom émission yi wax naa ko saa su
Waaw, ñoom ñoo ko moom. Ku bëgg a woote rek, incha Allah dinañ la bàyyi nga wax noo gisee ak noo ko bëggee.
Exactement, mi ngi noonu. Aywa yaay, ba léegi dëkkute ba léegi waxagoo ma dëggantaan li Madiambal Diagne wax ci Adji Sarr mi nga xamante ne moom dafa jàpp ni moom moo jël Adji Raby Sarr génnee ko réew mi, te nee na Ousmane Sonko amul fit laal encore dossier Adji Sarr.
Xam nga, lenn laa ci bëgg a wax. Réew mi mënuñoo daw di gestu du yóbbu réew kanam. Mooy nga dem ba ñokkali ba ca kanam a kanam, ki ci kanam bëgg laa sànni xeer, nga gestu dalay tardeel. Pour man loolu tardement la. Bu waxtu wi jotee, bu ñu yàkkamti, dinañ ci delluwaat te du xam lay doon. Problème Adji Sarr, Ousmane Sonko, lu ñu réglé lay doon entre citoyen sénégalais, du premier ministre de. Donc bu ñu amee sañ-sañu ne Adji Sarr nekk na ci dëgg, mais amuñu raison dawale ko. Am na ñoo xam ne dañ naan Ousmane Sonko def naa dakul, man sama àqulaay taale. Am na loo xam ne du ma nekk di ko wax te leeruma, du dëgg. Parce que ñoom avocat, lépp loo xam ne preuve bu ñu war a réunir la ne Ousmane Sonko war na ko mën a def Adji Sarr, gisuñu boobu résultat ba war ko mën a jël daan bi teg ko ci kaw Ousmane Sonko. Kon loolu bu ñu xasee ba weesu ko, man duma ci waxaat. Parce que dañoo bëgg taalaat réew mi. Xam nga taalaat réew mi mooy Tey bu ñu demee ba coowu Adji Sarr Ousmane Sonko taal réew mi, ay nit dee ci.
Mooy lan?
Adji Sarr conscience am mënatul tranquille, mënatul nekk nit ku normal, kuy dund nit dund bu normal, parce que dafa bàyyi fi empreinte am biir Sénégal. Parce que Adji Sarr, xale bu tuuti boo wax sax xam na kan mooy Adji Sarr biir Sénégal. Lan la Adji Sarr def, xale bu mën na la koo wax. Ousmane Sonko, lan la ko Adji Sarr jiiñ? Viol la. Donc lii dafa nekk loo xamante ni benn kii boo xam ne empreinte bu Adji Sarr bàyyi fii. Kon bu Adji Sarr demee ba sentiratul boppam ci biir réewam, ah, ñoom ñu ko ngemb boot ko. Am nañu sañ-sañ dawale ko.
Ñu soppi.
Man de su may dem di jaar aéroport di dem, du ma nëbbatu kenn, dinaa dem ci dëgg, ñëw ci dëgg. Waaye dem nag di làqatu, du ma ko mës a def. Boo amee sañ-sañ ne yow dangaa am fit, dangaa jiiñaate.